Waxtaanee ci séminaire bi, waaye annoncé woon nañ ko ay jamono ci gannaaw. Yewwi Askan Wi coalition politique la bu dëgër, coalition politique boo xam ne dañ ko lal ci ay ponk, ay gor bokk ko, waaye it ñu lal ko ci ay jubluwaay yu leer naññ yoo xam ne mooy objectifu coalition bi. Coalition Yewwi Askan Wi mooy li gën a màndargal ni ki ñu faloon mu fàtte li ko fal ba jàpp ni moom dafa donn, ba tax mu ne lépp luy opposition ci réew mi dina ko faagaagal. Tey li gën a màndargal ni loolu lajj na mooy Yewwi Askan Wi, ndax leer na ma ni tey fu mu toogoon ñu tegal ko boolu ceeb bu baax sax, bu xelam demee ci Yewwi Askan Wi rek, boo moytul mu suur. Kon léeg-léeg spéculation yi am wala ñu binduloo ay nit naan Yewwi Askan Wi léegi mu tas, rivalité diggante Massamba ak Mademba, yooyu ay manœuvre politique la. Waaye ñu dalal xelu sénégalais yi ni kóolute gi ñu am ci Yewwi Askan Wi, kóolute googu ñun ñii ñu muy sàmmanteeg moom, parce que responsabilité la. Te non seulement fi mu nekkoon ma nga fa ba léegi, waaye nu mu tuuti tuuti lu ëpp 15 ci ay parti politique ak ay organisation déposé nañu seen candidature pour mun a ñëw yokk ci Yewwi Askan Wi. Looloo tax nag ñu jàpp ni mënuñu rek ne fal nañu ay nit, xeex nañu dem ci élection, fexe ba ñu fal ay maire, pare nañ ci maire bu nekk ñu bàyyi la ak sa bopp. Boo ko defee xam nañu réew mi ni muy doxee, noggatu gi ñu ta yàgg di noggatu maire yi, yenn ci maire yi bokk surtout, ñu delloo si loolu, wala lenn lu nit ñi di xalaat ni boo nekkee opposant nekk maire waroo mën a def dara ci sa mairie. Moo wax ni loolu amul tey, amul ëllëg, au contraire. Man de Yàlla def na ma maire, waaye gisuma ci àdduna kuy dund di noyyi ngelaw Yàlla gi te mën maa tere ma def résultat yu mag a mag a mag fee ci Sicoor, incha Allah. Parce que constitution ak loi wu dëkk bi dañoo jox ay attribution yu leer naññ mairie bi niñ ko joxee pouvoir central bi. Maire bu sàggan nag ba pouvoir central bi ñëw jalgati loolu, joggati la, yow yaa bëggul liggéey. Waaye pour bañ ñu fragiliser suñu maire yi, moo tax ñu ne nañ leen dajale ci kuréel gu bees goo xam ne bokkul ak Association des maires du Sénégal bi ñu xam fii. Parce que ñun dañoo am ay objectifs, dafa am lu ñu bëgg ci mairie yi ñu dénk ak président conseil départementaux yi ñu dénk, dafa am lañ ci bëgg. Ñu bari ci ñun, pour ne pas dire ñëpp sax, dañoo ñëw àndaale programme bi ñuy ñëw. Loolu du lu ñu tàmm gis ci élection département wala commune, waaye dañoo fenk ay programme, ñëw présenter askan wi ay programme, am yéene nag ni programme yooyu bu soobee Yàlla dañ koy appliquer. Ñu ne nag maire yooyu ak président conseil départementaux yi soxla nañu ku leen jàppale ci encadrement, ci formation, parce que loo gis rek da nga koy jàng ndànk-ndànk ba keroog ngay mokkal. Moo tax ñu ne dañu ànd taxawal benn kuréel boo xam ne objectif am bu njëkk mooy suñu maire yooyu faluñu leen rek fàtte leen, suñu président conseil départemental yooyu faluñu leen rek fàtte leen, suñu 81 élus yi bëgg nañu ñu continuer am benn lien bu étroit ñoom ak conférence des leaders, waaye ñoom ak coalition bi leen fal. Te loolu mi ngi jaar ci ñu am benn plateforme boo xam ne dinañ leen offrir ay formation. Bii benn rek la woon wala ubbite bi rek la woon, mais régulièrement dinañ leen woowaat ci yeneen thèmes yoo xam ne yu ñuy tànn la, jël ay nit yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu, Ñu ñëw former leen ci loolu, parce que dañu bëgg suñu maires yi nekk les meilleurs maires du Sénégal, dañu bëgg suñu président conseil départementaux yi nekk les meilleurs du Sénégal également. Loolu bokk na ci objectif bu ëpp solo wala ci benn ci ëpp solo. Ñu ne it war nañoo mutualiser, mooy lépp lu ñuy jànkonteel ci jafe-jafe ci ni ñuy liggéeyee ci biir mairie yi, kenn ku nekk waruñu ko bàyyi rek moom muy nekk ci jafe-jafeem ak administration déconcentrée, nekk ci jafe-jafeem diggante moom ak ñi mu war a administrer. Waaye ku ci am jafe-jafe, war nga am foo ko mën a andee, kenn ku ne andi xalaatam, peut-être am na ku la ci ëpp gis-gis, ñu jàppalante ci loolu ba wàññi problème yi. Gis ngeen ni maire yi léeg-léeg dañ leen jox ay cër, waaye nguur gi, pouvoir central, foog na ni moom rek moo am cër bu mu jëlee ci constitution, ba tax jàpp na ni war na mun a écraser les mairies. Te loolu day firndew lu bari. Bu ci gënee fës mooy léeg-léeg diggante maire yi ak les préfets wala les sous-préfets. Am na sax bu ñu ci signalé fii ci séminaire bi ab sous-préfet boo xam ne dinañ ko sutural pour le moment, waaye xam naa ni bu déggee li may wax, bu mu wooti suñu benn maire naan ko andil 1 million pour participation aux élections wala andil 500 000 pour participation au 4 avril. Loolu c'est de l'arnaque, détournement la. Mu ngi ñuy dégg, bu ko déggee bu mu ko defati, ndax bu ko defatee dinañ ko régler ak moom, parce que loolu du cëram. Loolu de boo ko defee ak maire boo xam ne xamul lan mooy ay prérogatives am, kooku mun na paniquer dem jox ko 1 million. Waaye loolu amul cislaay, amul fondement te warut. Kon cas yu mel noonu moo tax ñu ne dañu taxawal suñu benn kuréel boo xam ne saa suñu bëgg a bu ñee noggatu suñuy maire wala ñu bëgg leen jaay doole, ki ko bëgg a def na xam ni du jàkkaarloo kese ak benn maire, waaye Yewwi Askan Wi yépp lay jàkkaarlool, leader yi ba ci maire yi ba ci militants yi ba ci sympathisants yi. Ñun duñu tooñ de, prérogative bu état duñ ko jalgati, waaye duñu nangu état central aussi di jalgati suñuy prérogative. Yooyu yépp nag moo tax ñu ne dañuy taxawal suñu kuréel, tuddee ko Réseau des élus locaux du Sénégal, en acronyme mu doon REEL. Déthié Fall nag nee na ñun neewuñu ñeneen ñi ay faux lañu, waaye ñun xam nañu ñun ay réel lañu. Réseau des élus locaux du Sénégal, réseau boobu day dajale ñépp nag, yemuñu ci maire yi, waaye dañ ko yaatal ba ci président conseil départementaux yi. Yemuñu ci Yewwi Askan Wi kese tamit. Maire bu jàpp ni par rapport ak say objectif ak li nga soxla ci xam-xam ak ci façon bi nga bëggee gérer sa mairie, mën nga koo am ci Réseau des élus locaux du Sénégal, xamal ni am nga fi sa place, tëjuñu ko ci kenn, rawatina nag les autres maires de l'opposition, tëjaluñu ko kenn. Waaye dama ne même maire bu nekkul opposition boo.